Maa ngi tudd Malick Sall, man maay inspecteur départemental service vétérinaire bu Mbacké. Jërëjëf. Ñëw bi tey fii ci Fass Kayel dafa dëppoo ak benn laaj boo xam ne wala benn xew-xew bu amoon fii ci dëkk bi. Ci jouru julli dañ fi nemmeeku benn feebar bi ñëw fii, faagagal ñeenti fas ci presque 50 fas yi nekk ci dëkk bi. Ci la ma borom dëkk bi, bon, monsieur El Hadj Wade, woo xamal ma loolu. Tout de suite ñu jël disposition yi ci nekk yëpp, parce que ñun service élevage, lu mel ni su xamee dañuy dem ci gox ba xool lan moo fa xew, mën a woote ci wàllu ci kaw pour ñu jàppale ñu. Loolu nag mooy tey lii faral ñu ñëw fii tey, parce que bi ñu si ñëwee ñu saytu feebar bi, xam nañu ñu jàpp ni feebar bi benn feebar bi ñuy wax ngejjo boo xam ne moom moo jàpp fas yi, jotoon na ci faagagal ñeenti fas. Ci la ñu jël li ñu war a jël yëpp, yóbbante ko ci ministère de l'élevage, boo ci direction bi wax service vétérinaire. Bi ñu leen waxee nag mbir mi nu mu demee, ñoom ñu del départ ñu wax ñu lan moo ñu pexe pour que loolu ñu mun ko saafara. Ci lañ leen wax nag il faut que ñu ñëw ñu jàppale waa dëkk bi, jàppale borom fas yi, c'est-à-dire ñu indi ay garab yoo xam ne garab yooyu ñooy tax ñu mën a aar jur gi, mais aussi feebar yi ci nekkoon yëpp ñu mën leen ko faj. Tey nag loolu moo nekkoon tontu bi. Voilà, donc bi ministère de l'élevage yónnee ay garab, DSV yónnee ñu ay garab, ñu jot ko. Tey la ñu jàppoon ni ñu ñëw fii, man ak dispositif départemental bi, ànd ak sama adjoint ak samay agent ak auxiliaire pour jàppale dëkk bi daal ci traitement yi. Jot nañu depuis ci suba ba léegi, jot nañu fi consulter lu ëpp daanaka 50 fas. Dëkk fas yëpp yi fi nekkoon ci dëkk bi consulter nañ leen, indi nañ leen garab yoo xam ne daal pour ñu mën a jàppale ci loolu. Parce que jàpp nañu feebar bi dafa nekkoon feebar boo xam ne xëy na am na ay ferñeent yu bëri yoo xam ne jur gi manqué na ko, parce que gis nañu jur gi dafa lott te parce que lekk bi bëritul, te nawet bi ñu génnoon moo taxoon ni ñax bi nekkutoon ñax bu am qualité. Su ko defee nag heure bi dana fekk ni mu am ay ferñeent yu bëri yu manqué ci lekk bi, moom moo soppeeku ci jur gi ba jur gi am ay yooyu. Mais indi nañ ay saafara, parce que indi nañ ay garab yi yoo xam ne am nañu antibiotique, ay anti inflammatoire, ay déparasitant, ay vitamines, ay comment dirais-je, ay en tout cas daal garab fi xeetu garab yëpp ministère de l'élevage jox nañu ko, te boobaa def nañ ko ci fas yi, te am nañ njort ni incha allah feebar bi moom dana dëñ fii, mais aussi fas yi dañu am kattan ba ñu mën a tenir fii ak nawet. Su ko defee nag nawet bi ñu am nawet bu mucc ayib, ñu mën a nekk amay doole pour mën a liggéey, parce que aussi ay fas yi fas yoo xam ne ñoo yore kër yi, ñoo nekk ci tool yi, donc loolu day fekk ni vraiment mu gën a baax ci ñoom. Waaw, jàngat bi ma ci def mooy d'abord que ni maa ngi saluer aussi la promptitude, mooy gaawaayu ministère de l'élevage, parce que bi lii amee ñun déjà bi ñu ko yëgalee waa ministère de l'élevage, dañu sant ñu dem foofu ñu xool lan moo fa xew, ñu wax leen ko. Ci boobaa aussi le ministre bi jot loolu ba pare indi saafara bi gën a gaaw, indi garab yi ci war yëpp, sant ñu nag ñu dem foofu. Mooy ci benn ayu bés def nañu lépp, daanaka julli tabaski ak léegi day gis ngeen ni lépp jot na ci xew ba ñëw nañu tey mën a indi garab yow. Li ñuy wax mooy jur gi, mu ñuy wax éleveurs yi, mooy su fekkee ni gis nañu feebar boo xam ne mu ngi seen jur, nañ ko teel a wax ci ministère de l'élevage, service de l'élevage. Ñun ñu ngi fii Mbàkke lañu nekk, mais amal nañu ay agents yi nekk ci àll bi fépp foo xam ne am na fi gox boo xam ne gox bu am kii, am na ministère, am na direction, am na service élevage bi fa toogal foofu. Su fekkee ni amul loolu aussi, yow mën nga waaxu ba Mbàkke wala nga jël sama numéro nga woo ma ne ma ah xamal ma kat feebar bii mi ngi fii, feebar boo xam ne mi ngi lor jur gi. Su ko defee ñun ñu yónnee fa suñuy ndaw wala ñun ñu déplacé wu ñëw ba foofu xam li fa xaw, yónnee ko waa wax ko waa ministère. Su ko defee waa ministère danañu réagir, xool lépp liñ ci war a def ñu def ko. Mooy loolu la ñuy ñaan éleveurs yi ñu def loolu. Ba pare aussi ñu sàmm aussi seen jur gi aussi di koy traité, di ko nemmeeku de temps en temps, bàyyi bas bàyyi jur bi rek, duñ ci defal garab, duñ ko def vaccination, duñ ko def dara. Waaw, xam nga jàngoro bi moom bi ñuy wax bi moom mooy ngejjo, daanaka sàmm yu bëri xam nañ ko. Day jàpp nag ci xeet yu bëri ci mala yi, day jàpp ay nag, day jàpp jur gu sew gi mooy béy, xar yi, mais aussi day jàpp ay fas yi ba di jàpp mbaam yi. Bon, botulisme lañ koy woowee ci tubaab.
Mais su jàppee fas bi daal wala kii fas bi dafay mel ni lu xaw a loof ba nga xam ne dootul mën a taxaw sax, day tëdd rek wala di yaram bi di lox. Su ko defee nag léegi nag su fekkee ni ci nag yi moom da ngay gis nag bi du mën a jóg, dañ koy yëkkati. Fas aussi noonu lay def, mais day jàpp ci tànk gannaaw yi lay kër lay tàmbale. Tànk gannaaw yi day mel ni loo xam ne lii day lox, dootul am kattan ba nga xam ne fas bi day dem. Fas bi du lekk aussi, du naan, day taxaw rek ne tem. Te fas bi loolu da koy teel a lor parce que ci 2 fan 3 fan rek mën na ko faagaagal ba nga xam ne fas bi da ciy des. Loolu nag suñ ko gisee ci fas bi rek ñu xam ne vraiment loolu feebar la, ñu teel ko wax vétérinaire bi mu ñëw mu saytu leen. Fas bi nag feebar boobu nag ñu ngi koy nemmeeku nag surtout ci lekk bi. Xam ngeen ni lekk bi dafa am ay ferñeent yoo xam ne day nekk ci mboob bi wala mu nekk ci ñax bi wala mu nekk ci ngooñ bi. En tout cas boo xam ne lii fas bi da koy aajoo lu bëri, en tout cas mala yi dañ koy aajoo. Su demee ba waxtu bi nga xam ne ni noor bi sore na te vraiment daanaka lekk yi amatul vitamine yu bëri, su fekkee ni loolu ferñeent amu ci, dañ koy nemmeeku ci fas yi mu ñu am ko, mooy lekk boo xam ne amul benn vitamine, amul benn cafka. Yooyu moo leen di jàpp ba nga xam ne loolu si seen yaram yi ñu doon laaj amuñu ko. Léegi nag mu feeñ ci yaram bi ba nga xam ne loolu daf leen di faagaagal. Waaw, loolu aussi dafa bokk ci suñu liggéey. Gis ngeen ni bi ñu ñëwee ñu xool feebar yi ba fecc jur gi, mais fas yi dañu leen indaale ay carnet. Carnet yooyu nag mooy wane ni fas yi si bopp dañ leen war a mandargal ba nga xam ne dañuy mën a nekk ay carnet yoo xam ne fu fas bi di dem day yóbbaale carnet bi, te loolu da koy yombal ci vraiment ci dem bi ak dikk bi. Loolu aussi daf leen di aar aussi ci sàccum jur gi, parce que sàccum jur gi dafa tar fii ci département de Mbacké. Donte ñu ngi ciy def ay jéego, waaye ba léegi des na. Ñu ngi ñaan aussi borom fas yi ñu ñëw ñu identifier seen fas yi ñu defal leen ay carnet. Carnet yooyu ñu def ci seen tur, def ci seen lépp. Su ko defee carnet boobu saa yu fas bi réeree, su amee carnet boobu day neex a dem wër pour nga xam fas bi fan la féete. Voilà loolu.
Waaw, ñu xam naa ñoo ngi sant, commencé rek ñoo ngi sant vétérinaire bi, ndax comme ni mu ñëwee ci dëkk bi rek waaye falal ñu ko, piqûre ñu fa si traité tere ko ñëw traité lépp ci waayefal. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi ko ci sant. Waaw, léegi bu feebar bi ba mu amee mooy sama fas sama njëkk a daanu, te daanaka ba mu ko daanelee guddi la ko daaneel, bët set ba 5 heures jot mu daanu. Te moom dafa juróon sax, ba mu juree ba mu xëyee rek affaire bi daaneel ko. Ba mu demee ba ci ay tukkusaan boobu la fas yi dee. Ah, bi demee ci biir beneen kër gi itam rey na fa ñaari fas, geneen kër gi rey na fa fas, ñeenti fas daal dee daanu nañ fi, ñaari fas yu góor ak ñaari fas, ñetti fas yu jigéen. Bi mu fi bàyyi mujj na dee.
Waaw, mujj de.
Nga démb la daal lay doog a daanu, ndax fekk woo naa vétérinaire bi Saad la xawma.
Sall.
Waaw.
Inspecteur Sall.
Waaw.
Waaw.
Moom laa woo, mu ne ma da ngay wut meewam nag wala meewam xar. Xam nga loolu amul mëntu yomb nag heure bi. Ay rakka laa ko jox ak meew vital yi laa ko doon jox. Waaye nag mujj biir bi bënn, mu mujj daan. Xam naa feer bi moo ko jàpp rek. Ah, ñoo ngi sant bu baax. Wax dëgg Yàlla kii ni mu fi ñëwee. Wax dëgg waa dëkk bi, waa Fass Kelle yëpp, chef de village, wax dëgg Yàlla ñu am kontaan lool. Ak ni ñu ko woyofale, ni ñu ko yombale, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax a baax. Sa Alaaji Wade mi nga xam ne moom it moo woo kii mi woo ko, wax dëgg Yàlla yëgal ko lépp. Keroog julli gi la ñëw moom jànku fi heure bii de presque la fi ñëw bi ñu jul tisbaar. Moom it xool feebar bi ni mu demee, mu ne bala su ko mën a dañu xool feebar ba nan lan moo ko waral bala nga mën wut garab bi. Te Yàlla moom heure bii la fi ñëwoon moom it, wax dëgg Yàlla def moom itam ba mu ñëwee def la ko war lépp. Tey ji mu ñëw fii, wax dëgg Yàlla macha Allah yombal na yëpp.
Xanaa xam nga li waral taxawaay bi ñu fi taxaw, maanaam xam nga noonu ay baykat lañ. Yàlla dogal na fas la ñuy bayee. Dañoo dem ba commencé cooroon bii, xam nga gis ñu gis suñ commencé fas yi commencé am yu ci feebar, ba am fas yu ci jot a dee. Xam nga baykat nag ni moom bu lu yaakaaree la muy bayee, bu gisee mu commencé am nu mel moom, il faut mu kam ci yaakaar rek ca lay dem. Loolu waraloon ñu fexe ba yëgal leen ko. Vraiment muy koo xam ne si ne xam na liñ ko dénk lan la, ku jege askanam, parce que jour julli, parce que man nekkuma fi woon. Bi ma jullisee, bi ñu jullisee, xam nga fii dañu def bu ñu jullisee dañuy dajale benn kër, waa dëkk bépp toog fa la ñuy yendu, fa la ñuy def lépp, ci lañ koy waxtaanee. Am kër yu mu jot a dugg ci lañ ko yëg. Bi ñu ko yëgee ci lañ ñu ko yëgal ministre bi.
Vraiment ci jouru julli, ministre bu ñuy woo jouru julli mu jël numéro bu mu xamul, vraiment loolu moom lu ma bettoon la. Parce que bi ma laajee numéro am, ma ne ko benn xaritam laa laaj numéro am, mu ne est-ce que boo ko woowee dana ko jot? Mu ne boo amul benn problème, boo ko woowee dana ko jot. Vraiment ministre bi ku mel ne moom man moo gis ci ba ma xamee ci ministre yi ma xam yëpp.
Moom mi jiite wàllu càmm.
Waaw, moom xam na li ñu ko dénk, ci moom laa njëkkee. Parce que jouru julli lañ ko woo, numéro bi ko xamu ko, mu jël ko. Bi mu ko jëlee ci la ne incha Allah dana taxaw ni mu ci war a taxawee, te noonu la ko defee. Ci suba si lañ jot inspecteur élevage bi nekk départemental, ci la ma woo laaj nu mu demee, ne mi ngi laaj départ ñu ci dëkk bi, yendoo ak ñun, xool fas yi lan moo leen jot, jël deret ji dem, ne léegi moom li ci war dana ko def. Boobaak léegi démb la ñëw, tey di dimanche la ñëwaat, indi ay garab, indi façon garab yëpp pour terteel ñu suñuy fas. Vraiment sant daal lañ koy def, sant. Jafe-jafe bi ñuy dund fii, xam nga maanaam noonu béy ak sàmm la ñu am. Buñ paree ci mbay mi ñu ngi ci sàmm gi. Xanaa jafe-jafe bi lenn la, problème mu xont daal moom am na, xaw na fi jafe parce que ren nawet bi baaxul woon. Instant bi moom la ñu am problème mu xont, moom tam nawet bi baaxul woon, gerte gi ñorul, ñax mi baaxul. Beneen bet suñ sañoon ministre bi affecté ñu fi service vétérinaire, parce que bi fi nekkoon dafa retraité te boobaak léegi amul. Parce que Kayel arrondissement la boo xam ne am na juróom-ñetti commune, bu ñëwoon am ñaari poste vétérinaire yu fi am wala ñett, kon mënoon na am affaire bi sax du àgg fii. Waaw, parce que Mbacké dafay sori, fii ak Mbacké 15 kilomètres la. Liñ ci lañ bëgg mu dolli na ko fi. Buñ ko santee ba pare ñaanal ko mission bi ko président dénk, Yàlla may ko ci ndam, parce que xam na ko, jege na askanam, parce que ba mu ko yëgee réagir na. Waaw, xam na li loolu daal lañ sant, nañ koy sant bu baax a baax, di sant inspecteur bi am fii Mbacké it, moom itam moom lu mu ko waxoon di def na ci ba def ci lu mu jëm loo xam ne si bokku yoon. Parce que mënoon naa ñëw rek xool fas yi, ne fas yi faj leen, piqûre leen dem, waaye da cee booleeg ñaax ñu, yee ñu, xamal ñu lan ak lan ak lan lañ war a def, yoon wan yoon wu ñu war a jaar ba li mel nii bu fi amee ñu xam niñ koy saafara. Ñu ngi koy sant bu baax moom itam, muy inspecteur Sall mi, di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Waaw, bég nañ ci moom lool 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 daal, parce que mën nañ nit ki mën nañ la, sa kilifa mën na la yebal nga wane ne carrément sañu maa bañ, waaye nii dem na, waaye moom dafa ñëw ànd ak fierté ci lim kii ñëw comprendre ñu, xam ne ay diitu àll la, xam ne nitu baykat la, di ñu yee, fexe na ba li mu wax ak ñun ba mu dugg suñu bopp yi. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax daal. Waaw, xanaa di ñaan ministre, président daal buy sant, buy falati ministre, nay xool ministre bu jóg askanam comme ni ministre élevage mel. Parce que am na ministre yoo xam ne si ne mënoo leen woo jot leen, surtout numéro bu ñu xamul. Kii daal moom ku baax la, kii daal na ko gën a jàppale, gën koo jàppale mu mën a def li muy def. Loolu daal laa koy ñaan, loolu daal mooy sama kàddu.